Laa ni quotidien bi bind lii dañ ko war a convoquer.
Vraiment.
Mu wax moom na comptabiliser ni ñi dee ci immigration bi ay marchands ambulants lañu. Na indi ay firnde. Loolu quotidien bi ko bind daf ci war a indi ay firnde yu leer nañ.
Loolu insulte la sax.
Ba nga naan 80 et quelques personnes yi dee yëpp ay marchands ambulants, na wax marchands ambulants yi lan mooy confirmer ne ay marchands ambulants lañu. Na wax ban marché la ñu doon jaayee. Na wax ñoom seeni ay identité. Gars yi dañuy caaxaan. Moo tax ma ne la ñii, ils traînent les pieds. Gars yi nii, ils traînent les pieds.
Dañ koo tar rek.
Li wér te wóor nag moo di ni dafa am lu ñu dig askan bi. Askan wi toog di leen xaar. Bu ñu ubbee seen ay bunt naan dafay am lu ñuy bañ. Ñi leen di yàq jàkkaarloog ñoom, noppi jàkkaarloog ñoom financièrement, jàkkaarloog ñoom ci bépp jumtukaay, côté média, côté xaalis, côté finance ak yépp. Ñu continuer nekk fi di layam layam yi, daañu décevoir ñi leen faloon. Te bu ñu leen décevoir itam du baax ci ñoom. Nit ñi dañ leen faloon ci confiance, dañ leen faloon ci wóoluteef ak yaakaar, te yaakaar jooju kenn du ko yàqi. Ñu ngi dund ci loolu, ñu ngi dund ci logique boobu. Ñi ci nekk ay victimes ñu ngi fi. Kon nañu am fullay bu leen kenn sottil suuf ci seen boolu cere.
Déedéet.
Comme ni Waly Diouf Bodiang moom la waxoon dès le début.
Bañ ko fi attaqué.
On a devant nous des opposants milliardaires. Fulla ak teel a ubbi dossier yi dong moo koy lijjanti. Parce que tey ku fi nekk mbil mbil bu ñu la toppee xool sa bien immobilier nga ub sa gémmañ. Xalifa, ñoom ñëpp ay simple journaliste lañu wala leneen ak leneen. Nañu xool seen ay bien immobilier fu ñu ko lijjantee. Te yow Khalifa Sall journaliste, yow boo dawalee oto bu tooy sax mu ni booy foo jëlee xaalis léegi. Te moom mu am ay château, am ay kër, am yeneen ak yeneen. Fu ne ñu am fa kër, quartier bu ne ñu am fa kër. Fu ñu ko jëlee?
Surtout.
Salaire journaliste maye na ko. Xoolal salaire Al Jazeera sax mayewu ko. Quand même am na ay jaar-jaar nag yoo xam ne amoon na ci nguuru Macky Sall nag. Ci wàllu chantage, ci wàllu teg deal, ci wàllu yeneen ak yeneen. Waay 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 waay, grand, fii fàtte xaju fi nag.
Déedéet.
Fii fàtte xaju fi nag gaañ nag. Ah oui, coowal bâtiment bi, bâtiment bi fi la ñu fekk. Ak yeneen yi ci xewaat yëpp fi la ñu fekk nag gaañ nag. Am na yoo xam ne dëgg-dëgg gis nga dëkk bii nag, gis nga dëkk bii nag dëgg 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 li maa ngi soog a gëm nag li ñu naan Sénégal. Lu xew tey fàtte na ko suba. Sénégal lu xew tey fàtte na ko suba. Dëggantaan. Khalifa, dans ce pays y a des personnes yoo xam ne billaahi woo ñu joxe seen avis ci ni réew mi doxee. Il y a des personnes yoo xam ne bu ñu waxante dëgg waruñu joxe seen avis ci ni réew mi doxee. Ah mais fii mooy Jolof Baye. Ah.
Voilà, beneen aspect aussi gis nañ ko peut-être muy wàllum li nga xam mooy transport. Gis nañu RTS reportage bi mu def mu am solo, en tout cas defarkati pneu yi di wax. Waaye beneen aspect muy circulation charrette yi nga xam ni daanaka ndax duñ ko interdire fi nga xam moom mooy ci Dakar. Déjà gis nañu marchand ambulant yi, ñenn ñi amatuñu fu ñu liggéeyee, waaye ñi nga xam ñoom ñooy dawal charrette aussi dañ ci am ñoo xam ne ba moytu ñu am ay jafe-jafe. Te boo xoolee dina ci bari ñoo xam ni ay soutien de famille la, donte booy defar il va falloir am ñoo xam ni yëg dinañ yëg conséquences yi. Mais est-ce que gouvernement peut-être ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax?
Khalifa, ñun ñoo voté woon rupture.
Tout le temps Ñi def.
Rupture nag bokku ci ab charrette di dox ci digg xolu capital. Nañu waxante dëgg. Ñun ñoo voté woon rupture. Rupture nag bokku ci fu la neex teg sa taabalu gerte caaf.
Est-ce que dañ leen waajal foo xam ne au moins peut-être dinañ.
Non, am na ñoo xam kenn du leen waajale parce que fañ mosuñu nekk fu légal. Khalifa, il faut nit ki xam lan moo ko war. C'est-à-dire man bu ma nekkee foo xam ni fu baax la, fu ñu ma xamee may fay sama ay taxes. Bu ñu ma fa jëlee dañu may recaser. Mais bu ma nekkee fu ma kenn xamewul, fu kenn mus a yow imaginel tey fii yow sa yoonu bureau bii nii tali bu xonq la woon. Kenn ñu mu fi woon a toog ba naan da nga fiy lal taabal. Après ñu def fi tali, tabax ko muy tali bu rafet, ñu def ko ay trottoir yu rafet. Ñi am ñi seen i buntu kër génne ci tali bi dañuy garer seen oto ci façon bu simple, y avait aucun problème. Mais xoolal léegi ñaata buvette, ñaata taabalu gerte, ñaata lakkkatu mboq, ñaata ñuy def gerte caaf, ñaata ba nga xam ni imaginer Aminata fi ñuy jënd mboq ci digg fi nit ñiy dox, trottoir bi nit ñiy dox, ñoom foofu lañ teg seen saafukaayu mboq. Léegi ñiy dox ak seen tànk ci kaw tali bi la ñuy jaar.
Yow oto bi yaay def ndànk pour teggi leen mbaa nga fiir leen. Mais loolu jaaduwul, loolu mënut a nekk.
Borom café yi fii, garage Jakarta yi fii.
Garage moto Waaw, surtout.
Jakarta yi nga xam ne amatul issue.
Képp ku am taabalu café, léegi jënd nga Jakarta jox ko sa jarbaat wala sa rakk. Loolu mënut a continuer. Tey dañu war a amal benn opération bu dense pour Jakarta maan yëpp ay nit ñu leen arrêté. Dakar du pour transport nit ci Jakarta, pour livraison la, mais pas yëpp nit ci Jakarta. Transport boobu waruñu ko nangu Dakar. Yooyu yëpp nag yu nekk suñu kanam la yoo xam ne nit ñi ñoo leen faloon pour ñu am rupture. Boo gisee ma ne bu ñuy layam layam yi, parce que dafa war a am rupture léegi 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 mu metti. Gis nga bu mettiwul ci njàlbeen gii nii, fa muy mettee jee du baax de. Dañuy dem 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 yaa ngi ñu ne ñun liggéeyaguñu de. Li ñu waxoon Sénégal yi defaguñu ko de.
Soo ko rendre compte ci.
Fekk def nañu 2 ans wala 2 ans et demi.
Fekk Sénégal am na lu ñu ci ñoom.
gayen Kaay leen def li ñu waxoon nag. Daal di commencé benn opération. Opération boobu ñuy commencé moo leen di tax askan wi noonu leen. Moo tax léegi la ki ñuy topp nañu la topp, lu ñuy setal nañu ko setal, lu ñuy bale nañ ko bale, lu ñuy faxas nañ ko faxas, jublu ci liggéey bi. Parce que léegi lay metti, dëkk bi déjà dafa metti.
Lool.
Fi nekk càccum xaalis gi ñu téye, gi ñu kepp dong, robinet yi ñu tëj dong, ñëpp ko yëg. Et pourtant loolu mooy vie bu normal. Xalifa, ku nekk da nga war di liggéey di tedd, mais nag bul jaawale. Comme bañ nañu sàcc yi sàccatuñu, nañu fexe ba ñuy liggéey itam la ñuy am yokku.
Surtout.
Comme ñu doon sàcc di may xaalis di entretenir ate sàccatuñu, nañu fexe itam ba ñuy fayeeku mën a fayeeku lu ñu entretenir seen bopp.
Muy pouvoir
Mais amatoo foo fortaatoo te la ngay am doyu la, dëkk bu naqar doo ngay dund. Moo tax nag di déglu ñëpp da cee baax de. Pas déglu ñëpp, mais déglu ñi nga xam ni gëm nañu nit ñuy doxee, gëm nañu seeni ay projet. Parce que Ousmane Sonko bi woon bërki démb, nga xam ne bu ko neexee wàcc marché Tilène, du Ousmane Sonko boobu tey. Diomaye bi woon bërki démb, nga xam bu ko neexee wàcc Sandiara jël oto dem Njagañaaw, du Diomaye boobu tey. C'est-à-dire li ñu doon xam Diomaye daana bu musaan wàcc Njagañaaw dina xam ni fii kalandoo yi fi nekk yombul. Wala mu ëgseeg otoom fekk nit kuy dox mu dab ko ci yoon bi yóbbaale ko, xam ni diggante bi yombul. Mais léegi mënatu ko. Léegi buy dem Njagañaaw, Dakar ba Njagañaaw, ñëppay wàcc xajal ko tali bi. Li koy ump mën naa bëri de. Moo tax fokk ñuy déglu nit ñi. Dañ leen yónni te yàkkamte leen, te seeni détracteur dañuy jotu ni soccet. Mais ñi li ànd ak ñoom itam dañu noppi pour lépp, pour ñoom ñu mën a liggéey dëkk bi comme ni ñu ko yaakaare ci ñoom. Donc amul layaam layaami de. Bu ñu layaam layaamee 2 ans la ñu fi toog ni waaye ñun nekk te liggéeyaguñu de. Bu ñu jógee commencé liggéey nag ñu jaxase leen ak askan wi. Moo tax dès maintenant la ñuy jàkkaarloo ak détracteurs yi nga xam ni li ëpp seen ay kàddu du dëgg.
Ubbi tey jàng tey.
Jàkkaarloo ak médias yi nga xam ne waxuñu dëgg. Dafa am ay médias yu waxul dëgg, am ay détracteurs yu waxul dëgg. Xoola ñuy orchestrer ay émissions, di programmer ay émissions uniquement pour génn lu bon ak wax lu bon ci seen gestion. Ñuy programmer lu bon, di organiser lu bon ci ay médias pour sonal nguur gi fi nekk. Xalifa, dañoo xonq dong mais duñu ay liir. Ah oui, ah oui.
Mais El Hadj Mansour, lenteur bi nga xam ne ñi ngi koy nemmeeku, lan mooy sabab bi? Lenteur bi nga xam ne ñi ngi koy nemmeeku ci wàllu justice bi.
Je sais pas.
ci wàllu Tax et autres.
Je sais pas, man daf ma jaaxal.
Ni mu yéexee.
Daf ma jaaxal. Affaire bi ci 3 weer yi la woon.
Te su dafa amoon loo xam ne fa lañ tegoon askan bi, rigueur bi ñu tegoon askan bi, ci rigueur bi ñu tegoon askan bi bi ñuy campagne.
Gis nga gis nga Gis nga Aminata, moment bi ñuy bi Diomaye di compter ay 100 jours, mu génn def benn sortie ak média yi, ñu xëy dal ci kawam di ko tontu guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, mel ni 100 jours Diomaye yi laneen la lu ñu doon xaar. Parce que loolu moo nekkul woon yoon à mon avis. Parce que 100 jours yooyu dafa war a fekk am ñenn ñoo xam ni dinañu wax waa Sénégal ni leen nangu nañu ci alal yi ñu sàccoon lii ak lii.
Tant ci
Tant ci ay milliards ci yi ñu sàccoon nangu nañu ko. Ministre de l'agriculture bii nekk ci àll bi daw guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Fu mu dégg ko am benn tool, mu ñëw fa seet si la. Toolu agro business yëpp moom Bouba Diagne dem na fa seeti leen. Moom daa bëgg mbay ak sàmm. Tool yëpp seeti na leen. Waaw, mais ma Bouba lu mu waxagul ci Prodac bi?
Tey waroon na fekk xaalisu Prodac bi ñi ko war na goxi ko pour ci nawet bii ñu lancé waat dag yi.
Surtout.
Yóbbu fa dag bu nekk mën na yóbbu, mën na liggéey loolu ëpp 1000 nit. Dañuy traîner les pieds bàyyi. Sénégal yaa ngi souffrir ci ndox mi leen seen eau di jox. Sénégalais yi ñu ngi souffrir ci ndox bàyyi. Kon 3 weer mën na ci dagg contrat. Nañu waxante dëgg. Nañu xool contrat wu ndox mi diggante OFOR ak Aquatech, OFOR ak CO, OFOR ak Félix, gouvernement bu Sénégal ak SEN'EAU. Nañ ko xool te ñu waxante dëgg. Yéex nañu ah. Ah non, yéex nañu de.
Voilà.
Yéex nañu trop.
Mabouba Diagne, voilà mami.
Voilà, donte El Hadj Mansour, ministre bi ñu ngi def ay déplacement, dem ci usines yi, ñi dem ci tool yi auto di xool voyage yëpp, c'est bel et bien beau, mais tourisme bi dafa mel ni dañu nemmeeku benn tourisme boo xam ne moom ñoom loolu la ñuy def, parce que à chaque fois du amul benn dogal boo xam ne dañu koy jël rek pour indi saafara.
Bu ñu defee ni Macky Sall doon def daal, amul rupture. Te ñun rupture la ñu bëgg. Bu ñu defee ni Macky Sall doon def, du am rupture. Moo tax nag vision bi ñu am ak ni leen Sénégalais yi bëggee, am na yoo xam ni gëmmu dóor la tudd, comme bi ñu doon wax Macky Sall. Xam nga Macky la ñu wax ni ko gëmmal dóor pour bëgg mu faluwaat nekk fi ba 2029.
Moment bi la Dagan.
Ñoom ñii nag la ñu war a wax nañu gëmmu dóor. Parce que fii am na yoo xam ne aajuwul logg loggal. Am na ñoo xam ne ku leen teg loxo ñu xam ne ay sàcc lañ, boo leen tegul loxo sax ñu xam ne ay sàcc lañ. Wóor na leen ni xaalisu Prodac bi ak càcc la. Kooku da ngay gëmmu dóor. Xaalis bi nga ciy ñuqeewaat nga def ko ci dag yi, relancer waat ko ba noppi, lancer mandat d'arrêt international société israélienne bi nga xam ne moo gagné woon marché bi. Est-ce que société la sax? Ce n'est pas une société fictive. Nga def mandat d'arrêt international, mu ñëw, li mu wanoon mu guqiwaat ko. Fi nga xam ne dañ fa soxla woon ay agriculture, ay ingénieur d'agricole, ñu yóbbuwoon fa ay benn sociologue ak benn philosophe. Nga woo leen, lañ leen doon fay ci salaire ñu guqi ko.
Ak li mu fi jot a indi yëpp, surtout Prodac boobu li mu jot a Sénégal surtout.
Li mu fi jur yëpp.
Waaw.
Ci ay jéeya. Tey waxoon na mën a leer quand même.
Li fi li mu indi ci li mu indi ci ay jëya. Waaw, li mu indi ci ay jëya. Waaw, il faut ñu woon Mame Mbaye Niang ni ko di xalaate jaay kër Ousmane Sonko 200 millions bu di ko yóbbu ci daara yi. Yow sa bos la ñu war a jaay, te booboo gën a mérito ñu jaay ko.
Bien sûr.
Boobu moo gën a mérito ñu jaay ko parce que suñu alal la sey ci ñoom. Yow ci réew mu normal, gars yi bu ñu fi nekkul woon di layam layam, man Faye dina kalaami Aminata Touré.
Déedéet, xalaatu ko.
Gars yi dañu yéex.
Mais dañ koo tal moo.
Layam layam gi leen daam Mbodj doon wax nag. Yéen daam moom fi nekk, yéen yéenay layam layam yi dëggantaan. Parce que bu dëgg, parce que bu ñu accélérer la cadence, bàyyi Mansour Faye du kalaami Aminata Touré parce que du ko tal.
Mais des fois ndax du askan wi, population sénégalaise bi, ñoom ñooy en tout cas ñoom ñooy indi yenn ci ay jafe-jafe. Dañuy jàpp ne dañuy dimbali gouvernement yi, mais alors que ñu ngi leen di lor. Mooy tout le temps bu fekkee ni dafa ñëw pour di dénoncer yenn yoo xamante ne dafa bëgg avancement am ci, dafay am ñenn ñoo xam dañuy taxaw ni diw xam na li muy def, diw xam na li. Est-ce que loolu da nga jàpp ne da ngay dimbali seen njiit mais yaa ngi koy lor?
Diw nit la, diw nit la, dafa mu nekkoon nekkatu fa. La mu daan gis gisatu ko, la mu daan xam xamatu ko, la mu doon dégg déggatu ko, ñi mu doon fréquenté fréquenté tu leen. Donc diw moomu foog mu am ñuy jóge ci biti ñëw di ko wax. Te ñoom nañu xool bu baax, même ba ci renseignement. Xam nga dañu naan président de la République, il est le Sénégalais le plus informé après moom PM. Mais ma ni même ñu leen di informé, nañu xool. Parce que système bi moo fi nekk, système bu Macky Sall moo fi nekk. Ñoom ay tête direction la ñu remplacer. Mais Macky Sall du hésiter pour jël nitam bu qualifié ci benn domaine, dugal ko ci benn secteur boo xam ne boo ñëwee da ngay jàpp ni kii technicien la. Fekk doomi Macky Sall la. Gars yi ñi fi nekk nii ba léegi dañuy làmb. Làmb googu nag leen dong nga ko mën a dindi ci ñoom mooy gëmmu dóor. Xalifa mënoo defar mukk omelette te tëjoo nen. Fokk dégâts collatéraux am. Dégâts bu ma ko waxee mooy comme li Macky Sall doon def, jàpp ni dugal kaso. Te ñoom bu ñu dugalee kaso ci dëgg lay tege, parce que ay sàcc la ñuy teg loxo wala nangu bien wu jàmbur. Macky Sall fii la gelé kër Ablaye Wade pendant des années bi nekk Point E, te ñëpp xam nañu Karim Wade bu sàccoon a sàcc ba jaay Sénégal sax, kër Ablaye Wade Macky Sall war koo tëj. Parce que foofu moom ñëpp xam ne Ablaye Wade ko moom.
Tout le monde. Mais fii la ko tëj ay at parce que daa gëmoon dóor. Bu leen Macky Sall ëpp fulla, bu leen Macky Sall ëpp fayda, bu leen nangu ñu jaxase leen ak peuple bi. Liggéey leen te gars yi ngeen bañ leen a may temps bu ñu ko talee. Mais dëggantaan njaay, xoolal booy li ñuy indi ci ay vaar diggante démb ak tey. Ay journaliste nekk mel ñoom nit ñi bu ñu waxee bëgg démb tey ñu dindiwaat ko, waxuma woon lii, lii laa waxoon, comme si yow sa wax bible la. Ñu toog di seetaan, toog di la critiquer. Waa Sonko falul Diomaye, ah Diomaye Yàlla moo ko fal, profilam baaxul woon, kenn yaakaar ko woon, amul programme bu baax, consommé wuñu ko, nangam nangam, nekk fi def ay mel ni yow prophète nga, mel ni yow prophète nga. Cheikh yi mu daa foog ni moo gën a muus Sénégalais yi, te moom loolu lay dund barke rasulillahi.
Le plus intelligent.
Même quand il parle, da ngay foog ni kii, da ngay xam ne sax kii moom foog na ni moom mooy chef journaliste bi koy laaj. Day foog ni journaliste bi amul benn xel pour xalaat devant lui, te loolu mooy ngandab tromperie, parce que fii xale nit ñi dañu fàtte, nit ñi fàttewuñu dara ci wàllu lucidité, ci wàllu honnêteté, ci wàllu waaye yow teg deal, ci wàllu yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp ay xew-xew yoo xam ne ñu ngi fi. Wax naa la ñun am na ay dossiers yoo xam ne fàttewuñu ko ak yi nga xam ne dañuy sëgg ça passe. Donc lan la après nga bàyyi benn nit dafa jàngale ji woon, jóge France, après ñëw toog tuuti ni lëmm une heure et quelque après di xëpp sebat ci sa programme, di xëpp sebat sa comportement ba naan la déggoo tubaab, nga dem nga ni patt di laam laam laam. Bu leen ñu décevoir waaye gars yi nii bu ñu décevoir dañ leen a yaakaar. Mais dafa am fulla bu mu laaj, dafa am charisme bu mu laaj. Non, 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 dafa am charisme bu mu laaj. Bàyyi gémmañ bu ŋaangul du matt.
Déedéet.
Gémmañ bu ŋaangul du matt, waaye gémmañ nga naan ko ñi moo matt, dugal sa baaraam te mu am danga bu la mattee nga taaja boo ni nañ fi toog leem leem ba un an jot ñu yëg ni defuñu dara, après ñu xëy ba benn suba bëgg a def.
Retournement de situation boobu moytu mu am ci.
Ñu ngi suñu kanam.
Ñaanuñu ko.
Voilà, tey El Hadj
Ñii doo leen bàyyi ñu noyyi.
Ok, ku ne xam na ne tey Bassirou Diomaye Faye di jot ci réew mi, nekk na ci réew moo xam ne neexut a defar, certes fekk na ko ci zone d'impasse, mu war ko faa génne, mais tey déguerpissement bi nga xam ne nemmeeku nañ ko fii ci.